Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, mbokki jullit yi, mbokki àddina bi yëpp, tabaarakallahu, ci jumaay Seex Seydi El Hadji Malick Sy jooju nga xamante ni tabaarakallahu Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour moo waxoon ne ku ci def sa dërëm bokk nga ci tabaarakallahu li nga xamante ni mooy liggéeyu jumaa ji. Waaye nag loolu ngeen gis mooy coupole yi nga xamante ni moo war a dem ca kaw jumaa, ca kaw sooroor ya. Tabaarakallahu, jumaa ji nga xamante ni Seydi El Hadji Malick moo ci ñaanoon Yàlla sunu boroom ba Yàlla nangul ko ko. Tabaarakallahu, si Alxaaji Abdul Aziz, tabaarakallahu, commencé ko ca njàmbaar ga, tabaarakallah. Waaye nag la sama baay bu tedd ba waxoon ni Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, jumaa ji ab cërëma, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ko ci ba mu yegg ak jàmm ak salaam. Waaye nag di sant waa Jamaatu Nuur as-Sunniya, tabaarakallahu, ci njiital ki nga xamante ni tabaarakallahu mooy seen njiit, di nit ku baax, tabaarakallahu, ay jàmbaar dañu, lépp lu jumaa ji soxla suba ba ngoon ñu ngi ca taxaw, tabaarakallahu. Lépp loo xamante ni rek sëriñ bi bëgg na ko ci jumaa ji, taxaw ñu nga ci taxaw bu baax a baax, ci cellte, ci mbaax, tabaarakallahu, ci liggéey ko liggéey bu am solo. Waa Jamaatu Nuur as-Sunniya ñoom ñëpp ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jumaay Cheikh Seydi El Hadji Malick gi nag. Mbokk yi, di wax ni bu kenn fàtte ci joxe li nga xamante ni mooy pins yi jar 5000, yi jar 25 000, yi jar 100 000, ak participation yi nga xamante ni joxe nañ numéro yi, kenn ku ci ne nga dugal ci sa alal, ndax jumaa ji Seydi El Hadji Malick bi mu ñëwee Tiwaawan dafa waxoon ne jumaa ji Tiwaawan sama kër santul si Yàlla la sant, tabaarakallahu. Mbokk yi, loolu moo waral ñuy ñaan képp koo xamante nii rek yaa ngi def sa participation bu ko arrêté, ndax tabaarakallahu jumaa ji ñu ngi àgg ci phase finition yi. Waaye gis ngeen coupelle yooyu, tabaarakallahu, jàmbaaru Jumaatu Nur as-Sunniya, tabaarakallahu, nga xamante ni ci loolu la ñu nekk di liggéeyal sëriñ bi ni mu leen ko sante, di ko defee ni ko Yàlla bëggee, di ko defee na mu gën a sell, tabaarakallahu. Mbokk yi nag, moo waral tey ñu ñëw ngir wan leen rek yu sell yooyu nga xamante ni mu ngi war a dem ci jumaay Seex Seydi El Hadji Malick Sy, di coupelle yooyu. Mbokk yi, di ñaan Yàlla képp ku ci fas faj yéene sa aajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Képp ku ci diis soxla, Yàlla na ko Yàlla faj ci barke Seydi El Hadji Malick Sy, waaye ci barke borom jumaa ji, tabaarakallahu. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, di sant bu baax a baax a baax nag waa Jamaatu Nuur ak Sunniya, tabaarakallahu. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV ay jàmbaar lañu, ay liggéeykat lañu, li leen sëriñ bi sant la ñuy def, raxuñu ci dara, tabaarakallahu. Lépp lu dëppool ak sharia, lépp lu dëppool ak diine, duñ ko def jëmale ko ci jumaa ji, tabaarakallahu. Maa ngi seen foofu kooku nga xamante ni Abdou Aziz, tabaarakallahu, Mbay, sama mbokk moom, sama sang bi, tabaarakallahu, di jàmbaar yi fëkk tëdd moom, tabaarakallah, tabaarakallah, di ko liggéey avec discret. Li ma gën a neex ci Jamaatu Nur as-Sunniya mooy liggéey bi dañ koy liggéey ci discret, dañ koy liggéey ci jàmm, dañ koy liggéey liggéey bu sell, tabaarakallahu. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dafa leen jàmm, Yàlla guddal seen fan. Waaye kóolute gi Sëriñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour am, tabaarakallahu, ba defal leen lii nga xamante ni tabaarakallahu mooy dénk gi mu leen dénk li nga xamante ni mooy jumaay Seex Seydi El Hadji Malick Sy ji. Ay jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu, jàmbaar yi fakk tëdd ji nag, Mouhamadou Makhtar Cissé bi nga xamante ni moom moo jiite Jamaatu Nur Sunniya ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Jërë ngeen jëf.